Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi de mi ngi jëmaat fii ci sun réew mi ñuy wax Sénégal rek. Te su ma waxee ci Sénégal, mi ngi jëm ci politiciens yi rek, diggante daanaka mën nga ne APR ak Pastef. Waaye man dafa am tuuti jaaxle wala yërmande ju dox sama digganteeg réew mi di réewum Sénégal, di réew moo xamante ni moo ma defal lépp, defal ko ñu baree bari. Ma fekk ñu suuxat fi ay valeur ak teraanga ak jom ak fulla ak nekk benn. Loola nag ma gis ne wax dëgg Yàlla, réew mi fi nu toll, ku am xel da ngay ñeewante réew mi. Réew mi di Sénégal mi ngi perte yu baree bari yoo xamante ni daf fee amoon, ñu bari manqué woon ko mu amoon fi. Bu jëkk kàddu mag dafay amoon kàddu, bu jëkk kilifa dafay amoon kàddu, bu jëkk réewum ngor la woon, bu jëkk réew la woon moo xam ne mu nangoo gëstu xam-xam. Bu jëkk boo xoolee développement yi fi am yépp génnut woon réew mi. Boo demee fii ñuy wax Ngaay, boo demee ñoo la daan defal bu na sareet taxawee, liy wër ci sareet bi lépp Sénégal lañ koy defar. Mooy derga ni takke fas wa, laab ja, naxuru ja, xawma naxuru ja la xawma, ak yooyu teggaag yooyu yépp fii lañ ko daan defare. Boo dikkee laab ga la cay doon weñ, fii lañ koy defare. Bu dee ci sareet baag pono yaag yépp ñoo koy defar. Loolu ñu daan wax ay maq doom ak yooyu yépp muy fital yu kii, ñoo ko fi daan defar, defal bari yépp ñoo ko daan defar. Bu dee téere kaamil, ñoo daan bind kaamil bi, wutal koy mbar min koy kii nun koy wooyeti sax, mbar meeg yépp ñoo ko daan defar. Ñoo daan bayal fii seen bopp gerte, ñoo daan bayal ceeb, ñoo daan bay lépp, daawuñu soxlaal kenn daanaka dara. Ñu mujj nag tubaab bi di leen nax, di leen importer yu rafet. Bu nu dikkee ci njalbeen gi, yenn yi dañ leen koy may, yenn ñu lebal leen ko. Ñi ci doon góorgóorlu doonoon ci ay jàmbaar sax, ñu ne la: "Ah, yow mi da mën ngaa defar kii, waaye da ngay ñëw ñu former la lii gën a rafet." Nga dem fële, kenn la ñëwal, yow mi da nga xam ne da nga doon wuude, ñu ne la ñëwal, mën nañ laa jox beneen matière mu gën a rafet. Yooyu dafa bari yoo xamante ni ay bañkat yu nekkoon ci réew mi. Dañuy nettali Sëñ Mbàkke Buso, ñu ne ay jamono bi nu dikkee natt jumaa yi, ay tubaab yoo xamante ni bi ñu dikkee danoo xool ne jumaa yi nekk Sénégal, ju Tuubaa ji moo fi gën a jublu xibla, ci gën a jublu xibla daal la bokk. Ñu wax laaj Sëñ Mbàkke Buso ne ko nan la ko natteeg yooyu. Ñu ne ko ci xam-xamu boppam ak ay ki gëstuy boppam daal ci la ko natte. Ñu ne ko nag am na moyen yu la mën a jox yoo xamante ni bu ko defee yow nga gën cee mën a xam wàllu natt juma ak xibla ak ilmu nujoom, nga gën koo mën a xam daal ci ki yin lay jox. Sëñ Mbàkke dafa woo ay doom ne leen: "Lii ñu ma wax de, buñ ma fi fekkee duma ko jël. Yéen ñii di sama njaboot, bu leen fekkee bu leen ko jël, ndax ba ni lanu jàppoon bay def lii, bu nu dikkee dinu ko kii te àttan nan nu indil dugalal nu leneen lu bokkut ak loola ca la sunu xam-xam. Kon nan nu bàyyeeg sunu xam-xam." Waaye foofu la Sénégal tolloon. Mu doon réew moo xamante ni réewum démocratie la. Man wax dëgg Yàlla, da ngay yërëm Ousmane Sonko, da nga koy yërëm, ñeewante ko. Benn politicien bu mas a daj li mu daj amul. Waaye man nag li ma koy conseil mooy na xam ne Yàlla nag buy mayee lépp lay boole, day boole positif yi ak négatif yépp mu jox la ko, di seet ba xam mën ngaa yërëm nit ñi wala mën ngaa muñ. Ci ñaar yooyu rek la nekk, diggante muñ ak yërmande. Ndax boo jekkoo di nga am yërmande ak lii nu lay teg, ndax mën nga koo muñ. Su fekkee mën nga koo muñ, ñu jox la mbir mi. Su fekkee di nga am yërmande boo jiitee, ñu jox la mbir mi. Yooyu daal man fi laa ko gis. Na jéem a dër dër lu muñ, Te xam ne metti na lool koo xamante ni foo jëm ñu ne la doo dem fii. Ousmane nag dëgg-dëgg ab sénégalais la, ndax boo xoolee Kër Massar gii, nee na woon mosuma wax ci sama bopp, waaye taxaw ma wax leen man laal naa ci tukulóor, laal naa ci joora, laal naa ci bawal bawal. Loolu nag daanaka ku génn ci Sénégal li ciy des du bari. Yooyu nag ñooñu mu wax nag, ñooñu ay valeur lan xamoon ci ñooñu, muy làkkat ci joolaa xamuñu ci ñoom caaxaan. Bu dee ci wàllu tukulóor xamoon nañ ci ñoom diine ak bañ Cheikh Omar Tall fu Cheikh Omar Fouti Tall. Bu dee ci bawal bawal xam nañ sëriñ bii nga xam ne mooy sëriñ Touba moom. Ousmane moom am na lu mu naw ci bawal moom. Bawal moom toujours day wax, da koy wax sax seen dignité ak seen diiñ ak réew mi génneel na ku mel ni Cheikh Amadou Bamba. Moom wax dëgg Yàlla li ko nit ñi waxal, man gisuma ne modèle la bu toujours day jël référence ci sëñ Touba. Du ngeen fàtte nettali na ba ko tubaab yi jàppee ci guy gi. Man xis sa boobu ci moom laa ko mas a njëkk a dégg. Mu ne dañuy wax ne sëriñ bi da daan def bu ko tubaab yi kii dañ koy wax ne ko yow danoo gis toujours rek ci guy gi ngay taxaw te kii xaw ma ron gi waaye yi amut te amut kii. Mu ne leen lii li tax ma ci taxaw, meññet mi dafay meññetam samam réew. Kooku day wane kon ku bëgg réew. Loolu Ousmane mii laa njëkk a dégg mu nettali ko. Beneen bi ci des, yii ñu koy aaye ak réew mi fi ñu toll, ndax tey waxuma la réew mi rek, waaye tey ndax fi ñu toll nit xalaat na ne damay jënd kër, kër góor gi, kër góor gi dama fay jënd kër. Daanaka kenn xawatu faa bëgg a dëkk, ndax lan mooy la fa am? Bis bu nekk ñu wàcc fa daanaka ab armée, bis bu nekk ñu wàcc fa ay soldaar. Nit ña fa dëkk amatu nun guddi jàmm, amatuñ ko bëccëg, mënatunoo nelaw, seeni fit, seeni njaboot, bis bu nekk ñu ngi jàpp ne lii te lu ko waral politique rek, politique rek. Ndax tey ñeneen ñi nga xam ne ay bitim réew la di xool Sénégal di ko commentaire nu mu leen neexe ak nam leen soobe ak nan ko bëggee ak bët yi nii xoole, bët yu yoo xamante ni du niveau bu am solo, niveau bu wàcc la ñuy xoole, di ko commentaire, di ko gëmal seen réew. Ndax kii kenn dina jikki-jikki ne damay gàddu sama alal wala sama xaalis dem yóbbu ko Sénégal fii nu toll? Loolu laaj la boo xam ñëpp ay waxandoo déedéet, duñ ko def, kenn du ko def. Ñi nekk ci réew mi sax ñeme wunoo investir fii nu toll ndax réew mi fi mu toll. Loolu nag danoo xam jàpp ne réew mi ñi ko yore, ñin ko dénk, kenn moomu ko ci. Kii dañ ko koo dénk mu war koo joxe te na nu gën a rafet nan ko ko joxe woon. Ki koy jël yéene mu war a doon mu war a rafet, bu dikkee gën a rafetal ki fi nekkoon, waaye bëggunu ka fi nekkoon gën a ñaawal, keneen gën a ñaawal. Ak it ñu teg ko ci say loxo nga jàpp ne yaa ko moom. Déedéet, moomoo ko, dañ la ko joxoon. Sénégalais yi ñooy tànn kan lañ koy joxaat, kan lañ koy joxaat. Loolu xalaat la boo xamante ni du xalaatu kenn ki ko yore mooy seetaat keneen ku ko neex mu teg ko. Déedéet, loolu nekkul ci loxoom, nekkul ci kàddoom, ci loxoy sénégalais yi la nekk. Loola bisub élection yi nag ca lay feeñ dëgg dëgg dëgg. Jàpp nañ ne nag jàmmarloo politique bii nag metti na ci askan wi, askan wi Sénégal wépp la metti, metti na ci Sénégal, metti na ci Sénégal. Liñ ciy ñàkk fi ñu toll, li ñuy perte toujours ci Ousmane Sonko mu ne day wuy ji, liñ ciy perte ci ay grenade, liñ ciy perte ci nangam. Te boo xoolee ñii di wax nii nag, wax dëgg Yàlla ci dëgg-dëgg, Ousmane Sonko bi ñu demee Kër Massar def demande ne dafay def meeting, ñu ne ko ñoom it waa APR yi jóg ne dañ fay def meeting. Xañ na loolu kii, waaye ñoom ci seen bopp ñu seetlu ne suur booba defuñu fa politique, defuñu fa meeting sax. Ñu dikkati ne dañuy def Mbàkke meeting, waa APR Touba bi nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla ñoom xam naa président Macky Sall xam leen, waaye ñoom seen réunion mën nañ koo def ci pantre. Wax dëgg Yàlla seen meeting yaakaar naa mën nañ koo def ci pantre te du am problème. Waaye ñu bëgg a jël fële, xam nañ ne fee ñu doon jël, wax dëgg Yàlla, wala fi dañee bopp du yan, waaye xam na lu àttan fee. Bu ngeen fa demoon, yaakaar naa ne di ngeen mere seen bopp, mere ku leen merewul, mere seen bopp, mere ku leen merewul, ndax du ngeen ko feesal. Ñoom it ñu xëy na dañ fay dem. Loolu it kenn xamul lu mu doon. Te jamono yooyu ñuy wax naa Ousmane Sonko du fa meeting, du fa def dara, booba ña ngay meeting kees. Léegi nii mu génnaat ne day def conférence de presse, ñu ne ko doo ko fi defee. Jamono yooyu muy def conférence de presse, ña ngay def, waa APR ña ngay def conférence de presse di jàppale Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang nag, man wax dëgg Yàlla man comprendre ma ko, te it ñaanuma Yàlla comprendre ko, comprendre ma ko, ñaanuma Yàlla comprendre ko. Man dama jàpp ne wax dëgg Yàlla lii muy xeex, xeex pour am dëgg ci kaw Ousmane Sonko, xeex ngir am dëgg ci digganteem ak Yàlla, moom moo gën a kii, moo gën xeex bi muy xeex. Ndax lii li ci mën a juddoog li ciy juddoo fi nu toll.
Jàpp ma ne ku bëgg réew mi jar na ko ci yow. Ku bëgg réew mi jar na ko ci yow. Moom digganteem ak Yàlla la war a jéem a setal. Foofu mooy problème am, mooy diggante bu setalee fii tamit la muy setal nga xam ne kenn du ko fekk te kooko moom jàpp naa ne kenn mënu ko indi rapport boo xamante ni kooko moom rapport yi nu xalaat ak yi nu teg conte yépp xam na ko moom. Kooku te ku maandu la nag, ku maandu la te it dana àttewaat, dana àttewaat. Ku nekk dana laaj lam la joxoon ak noo ko defee, foo ko jaare. Man a wax ci moom li Ousmane Sonko waxoon dëgg-dëgg, man gëw ma ne sama Mbaye Niang setal kii bi moo ko naqari, waaye li ko naqari dëgg-dëgg mooy li ko Ousmane Sonko ne ko nilaar nga, jàngoo dara, xamoo France. Loolu moom mooy li ko gën a metti, waaye du jaagee nag alal ji nga jël. Loolu nag mooy li ko metti. Loolu nag moom waxtu Yàlla jàpp naa ne lii muy jural Sénégal ak ñoom seen liggéey ñu liggéey ba nga xam ne daanaka seen nguur a ngi bëgg a jeex wala seen mandat ngi jeex, ñu war koo rafetal, war koo solal ay yére yu yiw, war koo taxaw présenté ko adduna bi, présenté ko Sénégal, ñu dikk nii moom mu bokk ci ñi ko bëgg xajamal. Du Yàlla lii kenn xamul lu mu doon. Mbir mii nag ñuy xëccoo muy mbirum réew mi nekkul ci loxol kenn lu dul sunu borom. Ki ko sunu borom nar a jox kooko noppi na, noppi na ci sunu borom, noppi na ca ba noppi. Amul kenn ku ko mën a yóotu ne da nga koo bëgg a yore te sunu borom naru la koo jox nga jàpp ne di nga ko jox. Amul kenn ku ne duma ko bàyyi ngir dama am keneen ñu ma bëgg ñu yor ko, déedéet. Loolu nekkul ci seen loxo, nekkul ci seeni loxo. Sénégalais yi laajunu leen loolu. Jàpp naa ne nag mbir mii nag wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko da nga koy kii. Ginnaaw kere ngeen ko ba mu toll nii nag, am xar nag kenn du ko yafal ba mu mat a bajantu wala mu mat a rëppal wone boppam nga ne ko doo ko fi wone. Yaa ko doon yafal ba mu dikk ab course am na muy bëgg a jur course ba di def entraînement, nga ne ko doo fi entraînement ndax yow mii kenn du la bàyyi ngay entraînement. Ah déedéet, loolu nag du fi mën a nekk. Kay ginnaaw fexe ngeen ba mu nekk fi nag, moom nekk fi aw mool, nekk fi naaru góor, course bi bëgg a daw, ah faaw mu jaabal nag ak rëppal, faaw mu jaabal nag, jaabal nag moom wax dëgg Yàlla daa xajut ci kii. Loolu wolof yi wax njaabam gileem xajul ci waañ. Moo tax mu bëgg ko, mu bëgg wër réew mi rek. Ñun daal ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram te may nu wérug diine te yaatal dolli suñu wërsëg, yaatal ko te may nu mu jug rafet. Yàlla nan ko Yàlla defal te may ko Sénégal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.